Waaw, garaawul, même bu ñu ko tëjee, au moins maanaam liggéey na Thiès.
Waay.
Mais nag li ma jaaxal moo di tey jii Thiès waay bu ñu laajee Birame lan nga defal Thiès bi ñu la fay fale ministre, la lay tontu?
Après mu wax ko.
Mais yow wax ma la la Birame defal Thiès.
Li ma wax naa la, ndaw yi ñu mu jàppale.
Non, wax ma la ay ndaw, maanaam loo xam te ne kat lii bët yi dañ
Waa léegi waa taxawal nag, ndaw yoo jàppale. Sidi Aboubacar
Ndax maire bi mu teg fële ci zone nord, maire boobu moom xam naa ni moom est-ce que du maanaam ab visite rek bu ñu tegoon ci buntu kër ne ko kuy ñëw neen la dugg, ku génn neen la génn. Déet, non, mais gisuñu ay ay réalisation.
Vous parlez De Jaxate.
Ah, Jaxate, waaw.
Li mu nekk di liggéey da nga ko xeeb.
Non, lan la fi def? Lan la fi def?
Li mu nekk di liggéey diggante Jaxaaw jàpp nuñ koy waxaatee boulevard en face.
Mbaa du rond point Sam ngay wax?
Waxuma la rond point Sam.
Mooy lampe yooyu ak yooyu.
Waxuma la rond point Sam, je ne parle pas du rond point Sam. Rond point Sam, rond point la ba tey, boole ko ci parce que réalisation la. Je parle boo jógee Église ba nga continuer noonu.
Waa église ba. Mais loolu dañ ko Déedéet.
Mënatoo fa woon jaar. Non.
Loolu non, ban yooyu mu ngi doon dox normal.
Non, déglu ma.
Ban
Yow gis nga niñ ko defaree, est-ce que romb nga fa, jëm nga fa?
Ban yooyu Fall Damel xam na ko bu baax a baax ndax daan na fa defee émission. Jooja.
Niñ ko defaraatee, est-ce que gis nga ko?
Jooja.
Canal ba nekk Jaxaaw, ni mu ko defaraatee.
Entre guillemets. Maa ngi Maa ngi woon ci may mun a seen.
Est-ce que gis nga ko? Ah, yaa ñëwoon, yaa ñëw ci mairie Thiès Nord.
Man Non, man maa ne tey jii Birame Souleye Diop en tant que ancien ministre, xaw ma ba xam dina bokkaat ci gouvernement bi léegi am déet. Tey jii Birame Souleye bu nekkatul maanaam ministre, Bu ñëwaatee Thiès, lan lay wax Thiès waaye pour convaincre leen à ce que ëllëg ci biir ñu mën koo tabaat dara?
Doon inspecteur. Ñu fal.
Man loolu daf ma jaaxal ndax tey jii ma nekk ministre 2 ans, amalu ma benn njëriñ Thiès, defalu ma Thiès dara, du benn réalisation ma defal Thiès, ma taxawaat encore ah Thiès waaye de bu ñu àndaatee ak moom de ma xam ne ko nii moom xam naa ne bëgguñ dara. Ni ma koy waxee chaque jour, Thiès, c'est le moment ou jamais ngeen jël seen ay responsabilité kat, jël ay nit yoo xamante ni dañ leen di bàyyi xel.
Mais xam nga day am moment yoo xam ne ñi nga doon wax noonu Tey dañ leen a fal ministre, ñu nekk en même temps maire Thiès, su ma juumul.
Mais man te gis nga jooju itam.
Birame Souleye, il n'est pas le maire de la ville de Thiès.
Jooja, man su ma bokkoon Pastef sax dina am leneen lu ma changé.
Ah.
Muy cumul poste yi jooja, yaakaar naa liñ ko xeexee erreur la. Tey jii Birame Souleye bu doon tey jii Ousmane Sonko daa bàyyi loolu am, mën na ñëwaat ko naturellement jëlaat la nga xamante ni moo di mairie di dérouler, préparer élection.
Mais jàppoon ne nii mën na koo def Jaxate able moom mu nekk le maire de Thiès Nord, wala jàppoon ne loolu mën na ne?
Ah, Birame na samp candidature am wut ville xool ba xam bu Sonko ñëw ko Sonko yaa di bakkan.
Ku la ñàkk dootul.
Ku la ñàng doo ñangu feep wax loolu rek ñëpp ko daan ne ko Sonko yaa di bakkan, ku la ñàkk dootoo ñandu feep. Fii nag la ñuy xam ba xam Sonko mu soir la am déet, ndax instant bi na Sonko ñëw campagne ko mu jox ko ville bi. Birame moom xam naa ne dèjà moom candidature am ci ville bi leer na. Léegi nag ba xam Thiès waaye dinañ ko falam déet nag, loolu moo jar a laaj. Donte nag bi mu fi nekkee ministre am na benn jour gàmm mu def tour ci këru diine yi, sol dara bu weex taal, man ak moom sax ñoo ci xawoon duru ñëw kii ne ma ah kon donc tu fais ces trucs là. Yàlla baax na. Jooja may mun a seen ci moom lañ nekkoon sànq, dafa def lu am solo. Mu di ci jamono boo xamante ni tabaski bi ñëpp xam nañ dafa xaw a metti, ci jamono boo xamante ni jooja yaakaar naa borom kër yu bëree bëri ñu ngi sëngeem pour am xar. Moom mu ne nekkatuma député, nekk ma maire, ci opposition bi laa bokk, waaye dinaa génnee la ma mën. Te nag wax dëgg fa Yàlla nag jooja li mu def nii sax ndax maire yi def nañ ko. Ndax plus de 1000 kits nga génnee ko jox ko ay borom kër yoo xamante ni kat fi ñu toll nii seen situation demeewul noonu.
Jafe-jafe àdduna ñett na leen.
Nga wàññi leen coono soble ak pompiteer ak yeneen ak yeneen. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla ñëpp a ko war a saluer, ndax Thiès yaakaar naa bu amoon 10 reer yi def lii, ku ci nekk fa nga dëkk nga génnee soble, génnee pompiteer, def loolu, ah jooja kon problème yu bëri bëri dina rek yow. Ensuite tamit mu ñëwaat ci benn mbir bu am solo, mu ne li ma def nii maire ko waroon def, mais dama ko def te Yàlla tax. Génnee sama ay moyens la ma am, su ma toogee tabaski lakk yàpp def moutarde ak yooyu, maanaam jóge bu toogee këram encore def loolu, ñu nekk au même pied d'égalité. Waaye tamit encore mu wax lu am solo, mu di élection yi ñu jëm, élection locale yi. Gis nga jooja jamono bii jamonoy jël ses responsabilités lañ nekk. Nit ki war a toog rek ñu naan la defal bàyyi, da nga war a bokk ci itam nag cercle ci ñiy jël décision. Nit da ngay am volonté. Moo tax nag may mën a seen bi mu gisee loolu kat ne man en tant que maanaam koo xamante ni te nag sonal na APR de.
Guddil na APR, bëccëgal na APR. Kon tey ji kon yaakaar naa du kenn kuy taxaw kat ne Maimouna Sène yow waroo nekk candidat ci ouest bi. Moo tax nag démb encore fësalaat na la nga xamante ni moo di bëgg-bëgg, moo di kat bokk ci candidat yoo xamante ni kat dañuy dagaanu mairie bu Thiès Ouest. Te nit nag fu fa nga dëkk, yaakaar naa jooja yaa gën a xam jafe-jafe yi fa nekk. Moom Maimouna Sène nekkoon na député, dem na CEDEAO, xam na ni mbir yi doxee. Kon ëllëg ci biir yaakaar naa kooku bu ñu ko defee maire, gisuma itam nag benn jafe-jafe boo xam ne dañ koy gis ci itam nag wàllum gestion ak itam xool ba xam nan lay amee ay partenaires ak yooyu.
Ci dimbale googu, Habib Kane itam lu ni mel la def, Sidi Aboubacar.
Habib Kane bu Sëñ Babacar, ndax nee na moom Sëñ Babacar mooy bayeeram. Man nag xam naa ni kon de war na maa boole ak Sëñ Babacar man tamit, ndax mu nekk mu sama bailleur. Ndax Habib Kane aussi dafa bokk ci histoire politique bu Thiès. Ndax rappelons que Idriss Seck bi mu tewee ñëpp Thiès fii nii, mi ngi mel ni rek ndeysaan bi Yékini nekkee mbër ne man kenn mënuma daan, xaw ma daanu daan laa xam.
Daan laa xam.
Balla Gaye bëccëg ndar ka mu ñëw jël ko daan. Habib Kane ci taxawaay boobu la taxawee ci politique ci digganteem ak ka nga xamante ni moo di Idriss Seck, ndax moom moo njëkk gagné Idriss Seck ci bureau de vote am ak centre am. Moom loolu rek fierté la. Kan moo njëkk gagné Idriss Seck biir Thiès? Ñu ne Habib Kane la. Loolu rek fierté la. Moom itam démb génnee na lu bëree bëri ci soble, lu bëree bëri ci pomme de terre, lu bëree bëri itam nag ci ay xar tabaski, jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di néew di doole yi. Te loolu maanaam jooja nit dañu naan nit njëriñ lañ koy doyee. Nit kenn doyewu ko lekk, kenn doyewul naan. Yow yaa ngi, yow njëriñ lañ lay doyee, man njëriñ lañ may doyee, Faatu njëriñ lañ koy doyee. Nit nag bu ngeen àndee te nag amatu la njëriñ, moom jooja jaratul ngay ànd ak moom. Te Habib Kane yaakaar naa nag moom ci lancé boobu la nekk. Génnee na lu bëree bëri ci ay soble, ci pompiteer, ci xaru tabaski, waaye dem nag ci ay enveloppe dimbalee ko ña nga xamante ni ñoo ko soxla.
askan
Te yàggul dara itam nag Korité bi noonu la ko defee woon. Kon yaakaar naa Thiès itam bu ñu tollee fii di gis lii, dañuy xam ne kat dëkk bi am na ñoo xamante ni kat taxaw nañu temm pour porter itam nag la nga xamante ni moo di responsabilité yooyu à ce que ñuy dimbali askan wi. Waaye tamit nag dafa wax lu am solo, nee na mënuñoo am lu ëpp Thiès, ndax dem na sax ba tudd turu ka nga xamante ni moo di Idriss Seck ci doxalin ëllëg ci biir sax, pourquoi pas mu yëkkati mairie Thiès yi teg ko ci loxoom. Loolu engagement la. Loolu bëgg-bëgg la. Wane na ni man kon Thiès moo ma tax a jóg, Thiès moo ma ñor, Thiès avant tout. Kon donc ña nga xamante ni ñooy leader yi, taal leen seen téléphone yi, bu leen jooja woowee jël leen ko, bu leen Aboubacar am message jël leen ko, ku ngeen mën a jàppale jàppale leen ko, ndax ëllëg ci biir yéen a ñëwaat ci askan wi kat ne da ngeen a bëgg. Nit ki nag maanaam boo bëggee dara da nga koy dimbali moom itam. Waaye ñu jël leen jox leen liggéey. Comme suñu maire yi nga xam te ne ba takk cravate sax mënuñu ko woon, biñ leen falee lañ jël ña nga xam te ne ñoo leen faloon def leen ay noonu.
Daam maire yu nekk fii Thiès mënuñu woon takk cravate.
Waaye jooja laa wax, 2021 bi am na maire yu fi nekkoon, boo génnee seen photo 2021.
Ñu ngi Thiès.
Nga génnee seen photo maanaam 2026 bi, ñii seen bët yi xaw a jël fii, ñii mu ñoo takk cravate.
Thiès de li ma wër ba wër ma 4 maire la am. Est, ouest, nord, ville.
Li xale naan damaa bind sama lettre sànni.
Ku far yaa moom.
For yaa moom.
Ñoom ñeenti maire nañ ko séddoo.
Nañ ko séddoo.
Ku nekk xool sa bopp.
Ku ñu nekk xam nga maanaam ban posture nga ci am. Ay daal jooja waaw, léegi looy dee?
Ah, dara, reetaanuma dara.
Déet, non mais dañu am ñoo ne kat jooja maanaam xamuñu woon luy maire, mosuñoo yéeg avion, ñu def leen maire, ñu am passeport di tukki. Mais boobu la ñuy doon naan la booy ça va, te pourtant boobu dañ naan jaar sa tur ne la sa waay kañ nga may mu invité bokk même plateau siiwal ma.
Billaahi.
Wallaay ndeysaan.
Billaay, li ngay wax nii dafay dëgg.
Dañu doon naan la siiwal ma même plateau.
Sidi Aboubacar, am na maire yoo xam ne tey mënuñu woon a def seen bilan.
Mais boo leen
Mi mandat.
Déet nag, man damaa ñeme wax li may wax.
Ah, damay wax waaw, pourtant damay wax li may wax ni dama koy wax de.
Booy wax da ngay
Am na biir maire yoo xam ne mënuñu woon def seen bilan bi mandat, parce que tey pour nga wax ci benn antenne, il fallait que nga fay. Am yenn maire yoo xam ne itam am na ñoo xam ne jàppale nañ leen pour ñu mën a def seen bilan mi mandat, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Mais yaakaar naa ne boobu la ñu fàttee ña nga xam ne jàppale woon nañ leen.
Leen daal xam naa ko, am na kenn ci maire yi ñu fal kees fii nii, moom bi muy campagne solo sax mënu ko woon.
Billaahi, ñamu àndaloon ñoo ko jàppale.
Dañ koo mujjee yóbbu ci benn boutique prêt à porter.
Mu jàpp jënd ko yëre.
Nattal ko ne ko nag boo war a nekk maire da ngaa war a mën a solo nag yow tamit nag, ah li nga sol nii, xool sa daal li pënd yi.
Waaye ñooñu day mel ne ñooñu noonam tey de.
Jëndal xoolal, jëndal ko diw, jëndal ko parfum yu classe, yaa ngi dégg, dem ci Kumba tey ba gay nga xamante ni moom moo dàq jaay jasneer kees, Ak ay tissu filafil tabaski bii nii. Macha Allah, boti mooy bitik MGS yóbbu ko fa laa wax, jox ko ay tissu.
Am na koo xam ne ci Zahra lañ ko
Yaa ngi dégg? Non, kooku la sax dañ koo xaaj, dañ koo yóbbu ci Zahra, yu ñu mën a leb leb ko, yu ñu mën a jël ci Zahra jël ko ci Zahra. Yaa ngi dégg? Jàngal ko nu ñuy taxee cravate. Sérieux? Non, gars yi.
Sama bët yaa ngi jooy.
Jàngal ko nu ñuy taxee cravate jooja, ne ko bismillah, léegi am maire baa ngi doxalal. Waaye nag moom bi mu faloo.
Yàlla xam ne tudd ma benn maire.
Bi mu faloo, ah yow da ngaa amul fit.
Non, yow tuddal maire.
Waaye nag moom bi mu faloo, la mu njëkk def moo di ña ko doon ànd ak moom la ne da ngay démissionné, yow génnal.
Te li ma wóor ba wóor ma, maire boobu noonu moo dàq tëjaate kat, moo gën dàq porter plainte.
Man de xam naa ni moom ku ma porter plainte. Ñu naan
ki indi sama tur fu ma tuddee sa tur.
Ñu naan ku ñu plainte kat turandoo Thierno Aboudia la, bu dee attan ngeen coow loolu. Turandoo Thierno Aboudia ngeen dëkk porter plainte.
Waaye damay Noppi.
Baax na.
Sidi Aboubacar, tuddoo tur, mais tudd tur. Wala ku yóbbu wat ku yóbbu danga naan samay wax la, man lii man maa ko moom. Maa ko moom ngay wax de.
En tout cas daal, Thiès gi daal am na ci benn maire boo xam te ne daal jooju bi muy def campagne 150 000 francs la génnee teg ko ci taawal bi, 150 000 la génnee.
Daan yóbbu ci Zahra. Toute vérité n'est pas bonne à dire.
Dañ koo campagnal moom, ndékki sax dañ ko yoraloon.
Toute vérité n'est pas bonne à dire.
Mu ngi mel ni daal ab surga bu ñu sa kër nga jox ko ndékki, jox ko añ, jox ko reer.
Am Jakarta la wàcc di àbb 300.
moom ñu ko jox ndékki. Waaw, jox ko loolu de yaa ko wax. Loolu moom xewul ouest, loolu moom zone nord la, du fii. Loolu xewul ouest bi, loolu seen koñ la xewee, waaye di suñu zone bii nii bu ñu kenn duggal.
Man damaa tudd zone.
Déedéet, na ku ne jël seen jooja.
Man taxaw.
Na ku nekk jël seen
Man tudd ma zone ba tey. Waxuma est, waxuma ouest, waxuma nord, waxuma ville. Dama ni am na ci maire yi koo xam ne da doon àbb 300 pour passe Jakarta.
Ma ni ci ñu fal nii laa wax tey jii di ngand ngandulu ci suñu maire Thiès yi laa wax, am nañ comme te ni li mu joxe ci maanaam budget campagne am matul 150 000. Moom añ sax dañ ko doon Nga ni?
Waaw, mais amutoon. Loolu dañ koy comprendre, boobu amutoon.
Waa léegi mu am léegi.
Parce que ñàkk am moo taxoon mu doon àbb 150 pour 300 pour fay Jakarta. Dañ ko koy comprendre, dañ ko koy nangul.
Ak yére yi ñu ko fayal ak yooyu.
Waaw, loolu lépp dañ ko koy nangul parce que ñoom ñoo ko tànnoon ne ko mooy seen candidat.
Te dégg naa sax ba tey yore na bor borom boutique boobu.
Borom bitig boobu da ko joxoon pour mu kii parce que carrément patriote la.
Déedéet, non, leen ni da koo abonde.
Déedéet, borom bitig boobu patriote la woon.
Zahra de xam naa ni bu génnee ay aaya ci yow de, xam naa ni naan la yonent bi nee na ayatul munafiq salaasa ida xadasa kadaba wa ida wada axlafa wa yaxtu mina xaana naafiq baaxul.
Bor. Bor.
Zahra ci yooyu rek la gaaw.
Lu ñuy wax ci bor.
Naan Ousmane Sonko. Zahra ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sama bët yaa ngi jooy.
Thiès, non, Thiès du gaaw a dem de. Gis nga, billaay, gis nga Ousmane Sonko ni mu tabee nit ba kooku daal di koy maanaam faagal nii, loolu am na Thiès de, billaay am na Thiès.
Ay moom moo joxoñoon di ñoom joxoñoon.
Non, man kaaw kooku daf maa métti, billaay daf maa métti, te lépp Sonko moo ñu tooñ di. Boo Sonko cette fois ci moom doon joxoñ kenn bañ tànn. Waaw, booy nag ñoo joxoñ ab maire kay mu war ñu. Bu la
War leen, war leen yéen ñi àndoon ak moom.
Bu la waree maanaam bu la gisee mel ni ku la xamatul boo ko message mu.
Dégg naa ñoom ñi may ñoom ñi àndoon ak moom doon ko jox 300.
Mani Mani ña ko campagne ñoo la ñu ko wax ni leen démissionné leen, génn leen.
wala doon ko kam jox. Ba pare di leen romb di leen nuyu. Loolu dégg naa ko de.
Après nag jël ay mbokkam.
Ah, ay mbokkam la jël.
Waaw, ñoo xamante ni ay mbokkam lañu.
Loolu jotu woon, jotagu ma woon information boobu.
Laay ndeysaan.
Xam naa après dinaa gën a gëstu bu baax ba.
Waaye de xam naa ne daal gis naa fi ay candidats yoo xamante ni ñu ngi sax jéem a buruxlu pour dem coalition Diomaye pour nekk.
Waa léegi Sidi Aboubacar, imaginez maire yooyu def seen plainte collective, ñoom quatre maires yi, ah.
Ngeen def seen.
Plainte collective.
Pour kan?
Pour yow.
Man leen génne leen lan laa wax. Xam nga Alboury moom newoon na man sama wax ku ko yàq di nga ko defaraat. Ah, bu dee nag maanaam man daal dama bind sama let sànni naa.
Kafar yaa moom.
Dama ni am na maître, dama ni am na fi maire yoo xam ni bu ñuy campagne mënuñu woon solu, dañu leen yóbbu ci boutique solo leen yére, poudre leen.
Waaw, loolu de am na.
Mooy poudre bébé yooyu, defal leen ko, defal leen parfum.
Billaay am na.
Jàngal leen nu ñuy takki cravate.
Wataat.
Ñu ne leen watal sa sikkim tuuti nag tamit nag ngir nga kii tuuti maire de présentable, watul tuuti nag ngir Yàlla. Ñu wat leen seen sikkim bi, jàngal leen nu ñuy toogee ci siège. Dañu toog sax naan nii mais du noonu, waaye maire day correct, toogal correctement. Ñu toog installé leen.
Doo arabisant maire.
Léegi nag bu ñuy wax léegi nii def léegi nii dañuy dox léegi naan ça va.
Te xool sérieux, ñoom maire yi temps yi ñoom ñëpp a kii.
Ah, yaa ko wax.
Ah, sérieux, lu yéeme ñoom maire yëpp.
Ah, stress nag.
Boo xoolee lañ Démb Seen photo démb ak seeni photo tey.
Stress nag yenn saa yi. Ki mujjee ñëw sax, même ki mujjee ñëw sax léegi sax daan daa punkal léegi.
Man Jaxate mi nga xam ne yeb naa ko ci moom, sañ naa koo tudd nii, dama koy tudd moom. Su ma yóbboo kaso, boppam la yóbbu kaso, garaawut. Moom boo ko rombee léegi, Jaxate doo ko xàmmee. Parce que mu ngi am yaram nii.
Joojo ngay convoqué.
Jaxate moo ma convoqué, garaawut. Bu ma convoqué daf may kiiwaat, garaawut. Moom damaa tudd turam.
Mais joojo aussi am na yeneen candidat nekk ci dëkk bi yoo xamante ni jëlaguñ seen responsabilité. Ñoom instant yi dañuy ngerale. Est-ce que xam nga sax am na maanaam yenn ci maire yi ñu bëgg a buruxlu ci coalition Diomaye bi pour ñu defaat leen candidat? Ñu ne leen nag loolu mënta nekk, mujjee ñëw fu ñu def la candidat mukk, loolu mënta nekk de.
Ñoom xanaa gisuñu schéma bi ni muy kiiyee, ni muy doxee.
Wallaay xamuñu ko. Instant yi schéma bi dafa doy waar de.
Daaj carte gee jaxasoo.
Te nag am na.
Maa ngi gis benn vidéo Sidi Aboubacar.
Am na consultation yu commencé am Thiès. Thiès nag aussi, su ma la waxoon kii dina nekk ministre Thiès, di nga ko gëm kii?
Déedéet, xalaatuma ko woon.
Waaw, kii dina nekk ministre biir Thiès.
Ci consultation yi la bokk.
Waaw.
Information Faat de waroon nañoo zoomal photo bi.
Ah déedéet.
Nëbb kanam bi.
Lii secret d'état la.
Nëbb kii bi, nëbb kanam bi.
Moom démb moom ba 23 heures démb moom mi ngi doon waxtaan ak gars yi ba 23 heures. Am nañ na ko xam te ne moom ñàkk niveau moo tax duñ ko jël, ndax ñàngam soriwul, mais daa bëggoon buruxlu pour nekk dara, mais xëy nañ def ko DG au moins.
Ah, ñàkk niveau nga ne ko maire.
Ah non, DG dama am na niveau mais njàngam soriwul daal.
Moo tax du mën a nekk ministre.
Waaw, maire moom laagul njàng. Maire moom man sax xanaa ba ngeen ma joxoon ouest bi rek ma doxal Ah, ouest bi nee naa la man candidat la.
Est-ce que duñ la jox ouest?
Mooy mu seen nag ne ko bu ma baab te mu naan ma ay ah non, tu sais que tu es mon frère, kaay ànduma ak kenn.
Nous allons travailler ensemble.
Coalisé wu ma kenn nag. Waaw, coalisé wu ma kenn. Waaw, su ma nekkee maire nag, boulevard Barthélemy laa njëkk a defar. Boulevard Barthélemy laa njëkk a àggali, incha Allah.
Loolu de docteur Mamadou Djité commencé na liggéey bi.
Pavé yi ngi defoon ci avenue Camp yi ki daa jékku instant bi ma defaraat ko. Pavé yi daa jékku ne, yëg nga ko?
C'est maa ngi koy romb.
Waaw, pavé yi daa jékku na de, yi ñu defoon bi président Diomaye di ñëw.
Mais loolu est-ce que du liggéey yàkkamti Sidi Aboubacar moom moo tax? Wala ñi nga xam ne ñoom lañu dénkoon sànc bi?
Ah, am na Yàlla def jàmm.
Parce que loolu tàmm nañ ko di ko gis. Xam nga maa ngi ko doon wax ay jamono. Am na benn moment boo xam ne Macky Sall moom moo fi waroon a ñëw. Tëli yi, yenn tëli yi bënnoon yëpp dañ ko raaxaat.
Côté police centrale.
Waaw, defaraat ko. Waaye ba Macky Sall demee motul sax 10 fan. Nga gis lépp defaat ay kàmb. Est-ce que tamit duñu arrêté loolu?
Kon nag président di ñëw kon chaque semaine.
Mais chaque semaine bu fi ñëwee tamit taxul dara baax.
Noonu nay ñëw chaque semaine. Bu ko
Nañ ko defar benn yoon mu baax. Parce que ba defaruñ ko pour le président. Président bu fi ñëwee, balaa mu fi ñëwaat. Yàlla xam.
Il faut aussi nag ñu soppi yenn mbiri jooja, maanaam ñuy jox maire yi prérogative bu mën a itam nag dugal seen loxo carrément ci tali yi, ndax des fois da nga gis ay tali Maire yi itam nag tàmtoon naan non, tali bi c'est que Waaw, du seen compétence, Promovilles ak yooyu noonu.
Les compétences du maire, waaw. Du seen compétence.
Yàlla baax na.
Nañ leen jàppale.
Yàlla
Sidi Aboubacar. Yéeme na de.
Yéeme na kay. Gouvernement bi di ñëw nii yéeme na trop. Xam naa ne moom ñi ñuy falaat moom, xam naa ne bu ñu defee Thiès.
Ñan ñooy suñu ministre ñun? Ñun journaliste yi. Communication.
En tout cas de ka fa nekkoon moom, xam naa ne Yàlla na fa jóge.
Yàlla.
Yàlla na fa jóge.
Amin, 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 amin.
Pourtant sax mën nañ ko jox suñu waa ji de.
Kana?
Bul tudd tur nag, suñu waa ji. Kon moom xam na média, dirigé na, yàgg na ko xam. Nañ ko jox rek, bu ko defee ay saa mu géré waale leen seen système informatique yeeg yooyu.
Ok. Am nga, waaw, am naa ci yaakaar.
Waaye xam naa ne kon ah rigueur
Parce que xam nga lan mooy problème bi, Sidi Aboubacar? Dañuy jël benn milieu. Liñ naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Tey bu fekkee da nga jël benn milieu nga jox ko koo xam ne amu ci benn xam-xam, xamu ci lenn, problème yaay bari, jafe-jafe yi gën a lii, defante gi commencé ti, parce que miinoo milieu bi, xamoo milieu bi. Tey li nga wax, am na koo xam ne xëy na miin na lool milieu bi, yàgg naa diriger, xam na ne mbir ma di doxe. Boo ko joxee moom itam dina mën a doxal.
En tout cas daal leen xam naa ko.
Mais président Diomaye mu ngi kii.
Yow tey jii bu ba ñu doon jox tey jii yow wàllu microfinance lañ lay jox, ndax xam nga, xam naa ni yow mën nga gérer natt ak yooyu de, ah mën nga ko ne ah.
Natt mën nga ko de wala commerce.
Bàyyi ma dem ci communication rek.
Déedéet, communication.
Bàyyi ma dem communication.
Xam nga ne doon di jooy naan presse bi li ñuy wax sama président neexuma, di jooy di bënn say bët. Mais bu dee wàllu microfinance ak yooyu, di nga xam avec yeeg yooyu, di nga leen kii.
Bàyyi ma dem communication.
Wala ñu jox la kii encore waaye li ma kii waaye encore waaye.
Action sociale nañ ma ko jox.
Action sociale.
Ban j'aime, waa j'aime aider les gens.
Waaye kon di nga jooy de, xam naa di nga ci benn ak kaar di nga ko tiim nii di jooy.
Billaahi dama koy jooy. Waa non, dañuy comprendre, dañuy xam ne.
Naan nii bët yi, xam nga dañuy ma naan nii. Xulli bët yi naan nii.
Ils sont que ni suñu kii ndeysaan, elle est sensible, elle est fragile.
Sama
kii liñ ko jox mën na ko parce que dimbali nit la.
Pourtant urbanisme mën nañu ko dénk sama soxna si de.
Sa soxna yow?
Waaw, sama soxna si. Soxna Fabel.
Ah, Fabel.
Xam na ko de.
Waa Fabel mën nañ ko doon ko urbanisme, domaine, habitat.
Buñ ko joxoon Fabel moom xam naa Xam naa ni bu ko président ñëwoon jox ko loolu, dina baax trop, ndax xam na ko, dina xam fa la ñuy defee ay plan de
mu gérer ko. Yaa ngi defar sa gouvernement de. Gis na keroog Fatou ba mu naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu demee Fès ci ñoom Khoureychi Thiam ak loolu.
Ndeysaan.
Fatou di naan dem si Fabel, PDG FGS Immo. Bon, je remercie avant tout son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le ministre de l'habitat ak ambassadeur bi maître Khoureychi Thiam. Ma jéppi ko ci sens yi.
Jéppi nga ku baax, jéppi nga koo xamante ni turandoo doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Faat dañuy dem Màkka après, ah, turandoo doomu Yonent bi la de.
Kon Màkkatal Mukarram la ñuy jeexale.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga suba la Arafat.
Ndeysaan, taxawaayu Arafat, Sidi Aboubacar.
Gis nga instant bii nii am na ay ujaaj yu nekk Màkka, maanaam sénégalais yi fa nekk instant bii kii nag la ñuy xam lan mooy yomal xiyam. Fi ñu nekk instant yi, fi ñu nekk nii jooja, fi ñu leen yóbbu instant bii mu di Muna, maanaam ay taxawaay la yoo xamante ni maanaam fi ñuy tëdd ñoom, comme tey jii boo dee woon nii wala man su ma dee woon, maanaam xam naa da ngaa ragal dee, boo defee nii place bi ngay am nii, loolu ngay am. Ñoom ñëpp instant bi ñoo nga ca Muna def seeni ay itam stand, ñu teg leen fa ak seeni armal, ñu teg leen fa ak seeni laxasaay. Xam nga joojo Muna lan lay nduroon comme yomal xiyaam, kenn tal kenn.
Lijjanti woon naaj bu tàng.
Waaw, naaj bi tàng na jër, donte sax am na ay clim. Da ngay gis sax joojo 100 000 personnes toog di rang pour tur ndox. Foofu nag moo metti ci aj bi. Fa ngay gis maanaam mag mu dem ba itam nag dootu mën a tenir boppam tuur ndox. Ndax nag xam nga fu ay millions doomu aadama daje jooja, loolu yombul de. Moo tax jaamu Yàlla bi benn yombu ci. Mag ñu bari bëri mun naa la ñuy amee problème. Mais nag heureusement nag ba Tawa Voyage ci seen itam xam-xam, ci seen expérience yu ñu am nag, fexe nañ daal ba régler la nga xamante ni moom moo di problème yooyu.
Léegi Sidi Aboubacar, dafa am lenn loo xam ne dama koy dégg avant que bon vidéo Taba Voyage bi bu fekkee disponible nañu baaxee ñu ko.
Looy jooy?
Man non, jooyu ma. Gaaw naa jooy moom, waaye tey jooyu ma. Dama déggoon ñu ne comme ça, bon, je ne sais pas si c'est avéré ou pas, moo tax ma la koy demander vu que ne sax xam-xam
Dem Dem nga Màkka de, waaye sama waaye xam naa ne
ci na. Le fait que nit ki dem Màkka faatu fa, dañ naan ajam nangu na.
Waaw, loolu am nañ ci yaakaar. Ma laaj la benn question.
Muy ban?
Boo romboon tey jii benn buntu baar, nga gis xale bu jigéen bu sol lu gàtt, yoroon cigarette am, jékki-jékki rek def malaise, daanu dee.
Ca la ngay njort.
Sa xel fan lay jëm?
La ngay njort.
Sa xel maanaam du rafet ci moom.
Ndax fa na mu gaañoo.
Da ngay naan kii ni mu gaañoo nii.
Donte sax kenn xamut.
Doy na waar de. Mais xam nga aj, nee nañ gis nga boo xasee dem aji,
raxas nañ sa bàkkaar.
Yàlla daf lay itam nag raxasal sa bàkkaar ba mu set wicc. Boo fa jógee ba ñibbi si yàq xale bay soog a juddu.
Yéen a yem.
Yéen a yem ci Yàlla.
Waa léegi man je ne peux pas concevoir ñenn ñi nga xam ne Sidi Aboubacar dañu dem aji ji, ñu raxas seeni bàkkaar comme ni nga ko waxee, nga war a tuub tuub gu dëggu, am yaakaar ne tey xëy na lenn li nga xam ne jotoon naa koo def ak ñaawteef duma ci delluwaat. Yow nit boobu la ñuy gis li nga xam ne dañ ne carrément sunu borom Tere na ko, te neen Yàlla lu mu xas ne tere na ko, bu àdduna kullukum boole woon di ko def, du tax mu dagan ca kanamam. Yow la nga xam ne moom lañ ne Yàlla tere na ko, yow ma nga dem ne xam ne dem nga aji, wóor na ni la lii sunu borom da koo sib, d'accord ci, nga delluwaat ci.
Leen daal xam naa ko jooju.
Raxasaat ko ba pare delluwaat ci.
Comme ni nga ko jàngale woon keroog, man la bàkkaar boo ko def da ngay rëccu, nga ne man lii duma ko defati.
Fi ma baqi.
Li des sama giir dundkat, dootuma njaaloo, dootuma sàcc, dootuma itam. Mais li gën a garaaw nag jooju nag mooy jóge Màkka encore dàq fee sàcc, dàq fee njaaloo, dàq fee fen, dàq fee dem boîte. Yooyu yëpp am na. Mais maanaam Màkka ponk la boo xam te ni jóge dafay raxas sa bàkkaar, dafay raxas sa bàkkaar ba mu jeex tàkk. Ndax xoolal étape yi ngay def jooja, fa ngay njëkkee mooy Madinatul Munawwara, nga xam ni fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd. Boo ñëwee ñu won la Xubaa, maanaam masjidu Xubaa, nga xam te ni foofu joojo boo fa jullee ñaari ràkk rek la ngay am ci ay yool kenn xamu ko.
May seetaan benn vidéo ñu ñuy wan fii mu yonent bi tëdd, sallallahu alayhi wa sallam.
Déet,
ñu ciy raay parfum nii.
Mais nga xam ni moom bërëbam boobu ci aljana la bokk.
Nga gis nit ñi ni ñu laxasaayoo.
Mani.
Sidi Aboubacar, munoo xàmme kenn.
Yonent bi moo waxoon: maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Diggante fi nga xamante ni nag moom moo di sama itam bërëb bi ma tëdd ak sama minbar, foofu jardin la ci jardin aljana yi. Kon donc tey jii képp ku dem Màkka rek, jàppan yow dugg nga aljana, ndax foofu jardin la ci jardin aljana yi. Léegi nag jooje yow nga dem fa, nga ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla jéggal ma, Yàlla, Yàlla nga ma defal jàmm, Yàlla bépp bàkkaar bu ma mës a def maa ngi la koy ñaan nga jéggal ma ngir Seydina Muhammad. Yàlla ne la jéggal naa la. Nga jël oto encore départ Médine jëm Makkatal Mukarram, nga àgg biiru Ali, nga xam ne fa nga yéenee, yow mi nga xam te ne da ngay aj. Am na ñu yéene aj umra, am na ñu yéene aj kese. Mais maanaam boo xasee itam nag armal, comme ni ma la koy joojee, gis nga armal boobu, lépp lu ñu ñaw doo ko sol yow góor. Lépp lu ñu ñaw laa wax, góor du ko sol. Comme jiit laa ak yooyu amu fa. Ñaari tissu lay nekk, benn bi da nga koy wóddoo bu mu dëgër këj, beneen bi nga tarax laayoo ko. Loolu moo tax yenn saa yi nga gis ndeysaan ci image yi ku mel ni sama xarit Alaaj Mouhamadou Mansour Gaye bu Alaaj Idrissa Gaye buy tawaaf naan labbayka allahumma labbayka, yenn saa maanaam da nga gis fii génn, mbagg bi génn, parce que góor awraam mooy jumbax ak oom.
Sëñ Gora Ñaa Al Amin, damaa gis vidéo am démb, ndeysaan, mu posté ko, yóbbu way juram bu góor mu doon aji. Mais Sidi Aboubacar, boo gisee Waaw, boo gisee vidéo bi, Sidi Aboubacar.
Kon góor nii mi ngi Màkka. Non, fierté bi ngay am.
Ni mu longee way jur wu góor bi.
Wallaay ndeysaan.
Jàppale ko, paa bi mag la. Mu jàpp ko, jàppale ko, nga gis ni mu ko kottee ba mu pour mu laal li nga xam ne moom mooy kaaba gi. Nga xam ne daf ko jaayante dëgg. Maa ngi gis ci commentaire yi am ku naan ko: "Yow de wàcce ko ak sa baay." Mu ne ko: "Déedéet, bu ko waxati."
Wallaay ndeysaan, waajur.
Kenn mënu wàcce.
Xam nga dafa am ku ne yonent bi: "Man sama waajur ba xam léegi nag, maanaam man ak moom wàccoo nañ." Mu ne ko: "Ndax sama waajur yóbbu naa ko Màkka, boot naa ko, daw ak moom Safa ak Marwa, tawaaf ci kaaba gi." Yonent bi ne ko: "Sa waajur même sax jour bi nga juddoo, bët yi mu la doon xool, bët yooyu mën
mënoo ko delloo."
Dañuy naan rek yóbbu naa sama papa ak sama yaay Màkka, wàccoo naa ak yoom ci ñoom ñu ko amoon chance def ko, ñun moom amatuñu chance boobu. Waaye jooja sa waajur mënoo wàcc ak moom. Même bu duggee ci biir bàmmeel sax da nga ko war a ñaanal. Xanaa xamoo joojo ñu bëri seen wërsëg dagg na parce que dañoo ñaanal tul si seen ay waajur. Ku ci sa waajur di dund ak ku ci sa waajur faatu yëpp benn ñaan la, muy rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Yàlla, Yàlla na nga leen yërëm ni maanaam comme ñoom niñ may yërëmee woon bi ma nekkee xale. Joojo wax naa la sànq, boo nekkee maanaam Màkka nga armal, nga ni maa ngi fas yéene aj, dafa am benn mbir nag boo xam ne joojo mën nga bañ def loolu lépp ba mu des loolu muy taxawaay Arafa. Taxawaay Arafa joojo muy suba, ku fa demul yow sa aj nanguwul.
Ku fa demut.
Ku demul Arafa laa wax, amoo aj, ndax yonent bi moo ne woon alxajju Arafa. Taxawaay Arafa nag du parce que rek da ngay dem yéeg ci montagne déedéet, maanaam zone bi nga xamante nee nañ fii Arafa la. Moo tax yenn saa nga gis ñu def maanaam ay stand, ñi toog fii, mais fii ak rek yow fi nga toog bokk na ci Arafa rek, jàppal ni yow am nga aj.
Arafa rek sa aj Ok.
Moo tax ñu naan même ñi feebar sax dañ leen dugal ci ay ambulance, transporter leen, yóbbu leen ci bërëb boobu, ndax foofu bis boobu bisu ñaan la. Moo tax ñu naan gis nga boo wooree bisu Arafa, Yàlla daf lay jéggal bàkkaaru 2 at.
Yàlla nu Yàlla yombalal kooru Arafat suba.
Moo tax nag ñoom ñi dem Arafa duñu woor, mais nit ñi fi toog ci ñi ko mën ak ñi ko ñeme.
Wàcc na.
Non, ñoom duñu woor.
D'accord.
Mais nag ngir barkeelu yow mi nga xam te ni demoo ca Makkatal Mukarrama nag, yaay woor.
D'accord.
Nga barkeelu ci bisu Arafa boobu. Waaye nag bisu ñaanukaay la. Bëri na Yàllaa ngi waat ay bis, wadduha wal layli, yooyu yëpp nee nañu Yàlla mu ngi koy waat ci fajaru bis yooyu, wala itam nag wala guddi bis yooyu. Tellement que màgg bi nga xam te ni màgg na ko, malaaka yi dañuy wàcc. Yenn saa yi nga gis ay nit nga xam ne ñii du nit, ñii ay jëmmi malaaka lañu yor, ñëw foofu. Allahuma bu nekk bis boobu Yàlla day ibbi asamaan, lu waay ñaan Yàlla daf la koy nangul. Moo tax ni daan jooyee ci image, da nga daan gis nit toog di maanaam di ñaan bay jooy: ay Yàlla sama doom, Yàlla sama doom joojo Yàlla nga ko teral, Yàlla sama doom diw Yàlla nga ko teral, Yàlla Sénégal Yàlla na am jàmm, Ousmane Sonko ak Diomaye Yàlla nañ juboo. Ku nekk maanaam ak la nga xamante ni jooja moom nga nekk am ko ci sa biir xol, nga ñaan ko Yàlla, Yàlla nangu ko.
Gis naa fa ñaari mag ak rak, ñaari mag yu jigéen ñu doon ñaanal seen frère, naan ko: Yàlla mag lay ñaan nga tàqalikook football, comme que yar gii la bëgg di yar ginaar, Yàlla na nga ko ci jàppale bu baax a baax.
Yàlla baax na. Ah déet, mais ñaanukaay rek. Kon nag foofu lépp lu fa waay ñaan, Yàlla daf koy nangu. Instant bii xam naa image di ngeen ko gis léegi léegi. Ñoom waa Tawa Voyage nekk foofu ak organisation, ndax jooja lépp lu amul organisation baaxul. Xam naa ñu bàyyi image tuuti rek ñu xoole ko, ñu gis la nga xamante ne instant bi ñoom waa Tawa Voyage ñu ngi koy itam amal. Ndeysaan, da doon taw.
Macha Allah.
Fii da doon taw démb.
Macha Allah.
Ñuy julli fajar muy taw.
Ay waay, xoolal ni ñuy def kurus yi.
Kaaba gaa ngoog.
Seen.
Waaw, Kaaba gaa ngoog. Maxtaar Juuf a ngoog, ndeysaan. Nga xam ni jooje lii dara dàq ko de.
Déedéet.
Teraanga weesuwul, teraanga weesuwul jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi nuyu bu baax a baax sama waaye Alaaj Mbay Sumaare, moom itam nag mu ngi nuyu bu baax a baax, borom maa bay na bayti wa min bëri rawdatu mi daal gi déet. Jooy nag bul jooy, boo jooyee déwén doo dem Màkka de, comme nga ne nga déwén yaay dem, bul jooy. Kaaba gaa ngi nii jooja, nga xam ni fii bërëb la boo xamante ni kat ñoom malaaka yi ñoom ñoo ko sanc. Kaaba gi, yontu Yàlla Ibrahima, Yàlla moo ko noon wooteel: wa azin fi naasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Wooteel penku, soow, noor, bët gànnaar, bët saalum, ñëpp nañ la wuy si. Te macha Allah, ñëpp wuy si nañ ko. Est-ce que xam nga ni yonent bi mës na waajal xare aj, ñu ne ko ren doo dem aji? Yéefaru Màkka yi ne ko doo dem. Kaaba gi dafa am giir goo xamante ni jojo ñoom ñoo yoroon caabi kaaba gi. Yonent bi ñëw bëgg a ziyaar si. Kenn ki saxaaba yi, Seydina Omar, ñëw ca kaw ko yoroon, mbéj ko, nangu caaba gi, maanaam nangu mu caabi gi. Yonent bi ziyaara pare, waa ji ñu koy joxaat caabi ji, mu gedd ko.
Ne du ko jël.
Ne du ko jël. Yàlla xëy wàccee aaya ci yonent bi, ne ko kat ne ni ngeen ko defee noonu, delloo leen ko caabeem. Waa ji ne man mii maa tax Yàlla wàccee aaya ngir man, tuub naa dugg ci diine lislaam.
Macha Allah.
Kon Makka ngoog, suba la Arafa. Xam naa suba nag incha Allah rabbi jooja dinañ am spécial Arafa, ànd koog Oustaz Pape Samba Diop ki ma nar a invité suba. Bu ñëwee xool yëpp dina sedd.
Macha Allah.
Ndax moom dinañu wax Ndax moom dinañu wax mbir yi ni mu demee woon ci xare ba, yonent bi fi mu jaar ba tey jii lislaam daal di àgg fi, macha Allah.
Na ko ñëpp waajal.
Kon Yàlla Yàlla def jàmm. Waa Tawa Voyage seen liggéey rafet na.
Sant Yàlla.
Di leen itam nag bëgg bu baax.
Sidi Aboubacar, dañ ñoo xamal ni waa communauté itam mooy grand màggal, grand sëriñ, màggal sëriñ Yadaali Baara Mbàkke. Màggal gi mu ngi fas yéene am ñandul. Ñu ngay waajal li nga xam ne moom mooy seen màggal, muy communauté ñandul ak ñi nga xam ne moom mooy gox-goxaat yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, yi nekk ca commune bu Mbayeen, département bu Tivaouane. Ñoom ñu ngi waajal bu baax a baax màggal bu Sëriñ Yadaali Baara Mbàkke ibnu Xaadimul Rasul bi nga xam ne organisé Par son xalif Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Fall Yadaani. Moom nag ñi ko fas yéenee jàppale moom Serigne Ahmadou Fall Yadaali di fédération des daayira Minatul Baaxil Xaddim ak comité d'organisation bi. Sidi Aboubacar, màggal gi nag mu ngi fas yéene am niki samedi yemook 30 fan ci weeru mai atum 2026, ci la màggalub Ñandul fas yéene am. Ñandul nekk ci département bu Tivaouane, le 30 mai la, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mottali, incha Allahu taala. Da ngay dem?
Damay dem, incha Allah. Damay kii, dama koy teewe, dama koy teewe.
Yàlla na Yàlla barkeel, mottali lépp, macha Allah.
Amiin yaa rabbi. Sunu frère itam Silla, Cheikh Silla.
Waaw, Pape Silla.
Pape Silla, waaw, dafay waajal li nga xam ne Moom mooy ngénte ñaareel bi nag lay ngénte.
mooy ngénteem. Deuxième dame ku baax, ndeysaan.
Waaw, ñaareel xaritu jëkkëram la ñu fas yéenee ngénte ni ki 7 juin 2026 la ngénte mi mu fas yéene am ca pencum Baye Fall chez Daga Daba Mbeng, Daga Mbeng.
Waaw, lii nag mooy rubrique événementiel.
Événementiel, waaye.
Léegi daal kon képp itam nag comme maanaam comme tey jii man bis bi may takk Fabel, incha Allahu taala, damay ne DGC rek, ndax itam nag moom laa yónni. Xam nga Fabel Imo, ndeysaan, ñu def scoop scoop, le journaliste Aboubacar Anne c'est pendu, ñu def Thiès Info def Fabel Imo. Allahu akbar.
C'est compliqué, ma ne ko c'est compliqué.
Xam nga loolu jooju wàll loolu jooju léegi doo ci wax. Jooju doo ci wax.
Danga maa génne woon ci sëy bi, bul fàtte.
Ah déet, non, léegi ci nga bokk, léegi yow damay njëkke bi ci nga bokk.
Sëy bi danga ma cee génne.
Xam naa ne moom damay bàyyilee déedéet sam bopp rek ko nga Fabel nee ne man la bëgg.
Te yow moom nga bëgg.
Ah, moo xam ne rek ndeysaan jirim laa, damaa wéetoon lool. Bu mu ñëwaatee nag ndeysaan ne ma léegi tax toog naa ci yow toogaayu yaay.
Xam nga ko may fàttali?
Allahu akbar.
Benn rappeur.
Wallaay.
Bëgguma sax tudd turam.
Wallaay wallaay, xam nga yonent bi
Ndax sa victimisé wu gi ngeen di victimisé.
Xam nga yonent bi ndeysaan bi mu ñàkkee ndey ñàkk baay, Xadija mag ko lool. Moo tax man sama histoire ak histoire yonent bi dafa xaw a nduru ndeysaan. Jooja xam nga Fatimatu bintu Rasul nga xamante ni moom ci ni mu teddee woon ak ni yonent bi meloon ci moom, non, moom mënu woon ñàkk man Fabel, ndax jooja moom sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi fii la tegoon Fatima, bañ na ko ba defa ne woon doom man ak yow nag 6 mois la ñuy rawante. Xam naa nag incha Allahu rabbi tamit loolu histoire mën na répété wu, mais jooja Xadija jooja yonent bi laay waxtaanal wax sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu sallallahu moom Xadija commerçant la woon. Jooja Xadija nekk commerçant, am xaalis lool biir Màkkatal Mukarram. Mu xool yonent bi, yonent bi amul dara, mu yónni benn jaamam ne ko surveiller ma góor gi nga xoolal ma moom ci lan lay dox. Jooja yonent bi bu gisee yonent bi ci dox bu tedd ba, yonent bi bu jaayee moo njëkk a jarle, bu ñëwee ñëpp wër ko jënd li muy jënd. Mu ne ko: "Yow Muhammad, xanaa bëggoo jëkk soxna?" Mu ne ko: "Bëgg naa ko." Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Yow yaa mag." Mu ne ko: "Loolu du dara, garaawul. Man Muhammad, man ak sama alal yëpp yaa ñu moom." Xadija lii la defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax xoolal li ko Yàlla fayee. Kon jooja.
Léegi man su ma déggee ni ngay waxee ni Xadija defaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Loolu nga soxla pour Fabel defal la ko.
Allahu akbar. Déedéet déedéet déedéet, wax ma loolu. Dama ne histoire yenn saa yi dafay nduru.
Damay laajte.
Te yonent bi ak moom benn la woon.
Te yow nee nga yàgg yonent bi Daanaka dafa am yenn seen.
Yonent bi benn doom la woon. Yonent bi benn doom la woon, man maa ngi benn doom laa ndeysaan. Yonent bi toog gisul ndey gisul baay. Xadija yow ne ko: "Dinaa la mat ndey, dinaa la mat baay. Man ak yow sa tànk sama tànk, sa mbagg sama mbagg. Te xam naa ni borom cër ngay doon ci réew mi, dinaa la accompagner. Te man mii mën naa ne ki may ëllëg." Te xam naa ni kon moo tax kon moom mu ñëw accompagner ma.
Sidi Aboubacar, Amoon naa mbégte kontaan te bokk ak yow bi plateau.
Ndeysaan. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu borom kër gi, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Pape Sylla nag ngénteem li na ci ñëpp dem fa faatu. Muy incha Allahu taala le 7 juin, ndax Pape Sylla nit ku baax la. Pape Sylla ku xolam rafet la. Pape Sylla taalibe la.
Leer na.
Pape Sylla ku sell la.
Ndeysaan, sama waay la nag.
Ndax xam nga la moo tax? Dafa am fidélité.
Leer na.
Ci Alxaaji Mor Gueye sopp na
Sopp na bi. Tàmbali ci moom, yem ci moom.
Xam nga am na ñoom te ne Fatou ñu ngi ci dëkk bi, kenn xamul ñoom ci kan la ñu nekk.
Joojo laa tudd, Joojo.
Lan laa wax lii léegi?
Fa tudd ma Fabel, Joojo laa tudd.
Fabel la Ndeysaan. Maanaam jooja am na ñoo ne jooja ñu ngi ci dëkk bi, bu teyee ñu ngi ci Aboubacar Anne, bu subaa ñu ngi kër DG, bu subaa ñu ngi kër diw. Mais Pape Sylla, man Alaaji Mor Gueye sopp na bi, commencé ci moom, yam ci moom. Kon kooku macha Allah wane ne maanaam mbégteem ak engagement bi mu am jëmale ko ci Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Te loo ko wax mu ne la man Alaaji Mor. Te moom itam nag mu am jom loolu bi moo xamee nag Yàlla dimbal na ko nag bàyyiwul ay mbokkam.
Man toog naa ay kilifa seede ci moom.
Macha Allah.
Sama doomu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia, xam na bu baax a baax seen diggante. Ndax ku toll ni Thierno Ibrahima du dem n'importe où, xëy dem seeti ko. Kon Pape Sylla, xam nga ni kon kooku macha Allah.
Donc nañu waajal
Te képp kuy kilifa dina ci dëkk bi am na ak yow relation.
Relation.
Presse bi itam nag mu nekk itam nag nit ku ciy fédéré loolu, macha Allah. Kon Pape Sylla, yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amin yaa rabbi. Ñu waajal xew bi rek, suñu xew la ñun taskatu xibaar yi.